Coow lii nii ay Ayib Daffé, DGE, DAF, Cour suprême, CDC, tribunal hors classe de Dakar, tribunal grande instance Ziguinchor, bunkerisation Ousmane Sonko, enlèvement Ousmane Sonko, toj verre Ousmane Sonko, 50 xale yi dee.
CDC.
Police yi bunkerisé dëkk, situation politique bu tànn bi fi am, ñi fi dàq ci seen ay poste ba dañ joxe seen xalaat ci wàllu Ousmane Sonko. Total yépp boo ko dajalee yépp, émotion wu ñaari nit yi doon waxtaan dong la. Kii ni ko Ousmane Sonko daf may fréquenté, kii ni ko nañ ko tegal deal rek. Ñaari nit dong, ñaari xale yi fo dong ñoo indi, ñoo causé li lépp ci Sénégal tey. Bu du woon Adji Sarr ki mu doon fawal ci ay wax ba ñu échange boo xam ne Ousmane Sonko day fréquenté salle de massage boobu, Tey candidat lay doon.
du àgg fii.
Moo tax gis nga ni ñuy xalaate dafa yomb te gàtt. Bëgg ak bañ. Baye Moussa, li ma waxoon ci lay dellu sax, Sénégalais yi émotion rek la ñuy dund te dañoo ñimee wax lu dul dëgg ak def jugement ci dossier bu ñu maîtriser wul. Fii ñu ngi xëyee di yàq der suba ba ngoon, ci lii dong la ñuy mujj. Ousmane Sonko dem na ci salle de massage ba, dem na fa wala demu fa? Dem na fa bien sûr. Mais mënoo gëm ni mu ko daa violé Adji Sarr. Man gëwuma ko, yow gëmoo ko, keneen gëmu ko.
Gëwuma ko.
Voilà.
Musuma ko.
Ni ñu amee ngor ak honnêteté pour bañ a gëm loolu, nañu am honnête ak honnêteté bañ a gëm keneen ku ñu yàq deram. Mënoo nekk fongi limi xam ni nekk ci salle de bain wu Khalifa Fall, c'est pas vrai. Léegi nag lii lay sabab nii. Ba léegi nii mu nekk ci benn combat boo xam ne xam nga lu ñu mujjee, kenn dootul nekk ci dëgg. Parce que ki ñu ëpp doole, lu ko arrangé mu daganal ko, lu ko arrangé wul du ko daganal. Ki ëpp doole itam dootul am yërmande, du respecter benn convention bu ñu signé. Loolu mooy pëcc xoo ci am réew. Képp ku foog ni conséquence su wax lu dul dëgg ak intérêt ak li ñuy wax terrorisme de pensée mu ngi ci say, mu ngi ci yow wala mu nekk ci askan, toujours di nga bokk ci ñi dund les conséquences. Réalité moo ñu jiitu dëgg, c'est-à-dire moo ñu jiitu ñun, daf fi nekk. Foog nga dal ci kawam, da nga ciy dal ci kawam ak façon booy gaañoo, wala nga dal ci kawam façon boo xam ne doo ci gaañoo. Mooy nga accepter critique, nga accepter ñàkk a méngoo ak nit ki xalaatam. Tey ki doon millionnaire ndax dossier Adji Sarr, da nga ko mën a tee mu doon ko millionnaire?
Déedéet.
Pourtant am na ku ci dee.